Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek wàllum diplomatie. L'Observateur nag daal dinay amal ab annonce, nee na ilimaanu jëwrin bu njëkk bi nag di Ousmane Sonko rek dina amal tukkeem bu njëkk ca bitim réew. Mbir mu nu mel nag, naam dara leeragul ca, waaye bu fekkee ne rek yëf yi nag antu na nag, lool dina daal di am. Bu fekkee ne rek comme suñu nattangooy L'Observateur nañ ko daal di waxee, ne nañ ilimaanu jëwrin bu njëkk bi di Ousmane Sonko nag war na wutali fi nga xamante ne rek moom mooy ca diwaan bu Kigali, ca diwaanu Rwanda. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar bi nga xamante ne rek L'Observateur daal dina koy joxe, moom nag fas na yéen rek teewal fa président de la République di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw cérémonie d'investiture bi nga xamante ne rek kii di Paul Kagame dina ko amal niki dimanche bi ñu dëtmal foofa ca diwaan bu Kigali, ca diwaanu Rwanda. Ñu fàttali leen rek ginnaaw bu ñu ko tabaatee nag nga nekk njiitam réew ma niki 15 ci weeru sulet bi ñu génn. Waaye nag bu ñu sukkandikoo rek ci xibaar yi nga xamante ne rek jot nañ ko am nag, ña ngay waajal rek ab déplacement boo xamante ne rek bu ñu muytulee nag boobule tukki dina daal di officiel, comme ni ko groupe Futurs Médias daal di xam ne rek ci site bi ñu duppee Confidence. Waaye nag bu fekkee ne daal lépp yemb na rek, ki nga xamante ne rek moom mooy premier ministre bi nag dinañu ko xaar foofa ca diwaan bu Kigali. Waaye nag Dakar lay daal di jógee ni ki suba ci samedi ji ngir nag mën a yegg diggante lundi wala mardi. Mu nekk nag mbir moo xamante ne daal bëgg-bëggu nag njiital réew mi la di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci kii di Ousmane Sonko mag mu mën a dem foofa ca diwaan bu Kigali ak lépp loo xamante ne daal mën na tukkee ci boobule tukki. Nee nañ nag bëgg na daal kii di Ousmane Sonko daal di koy teewal nag ca boobule dëkk. Ba tax na nag bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci L'Observateur mi joxe boobule xibaar nag, dana premier ministre bi nag boobule déplacement am naam sax confirmé gul foofu ca diwaan bu bitim réew, waaye nag dépp mu nekk élimaanu jëwriñ ji ba nëgëni rek mësul tukki ci mbir mu nu mel nag, moom moo waral rek ñu njort na rek dina daal di amal nag boobule voyage ngir ñu fas yéene inauguré li nga xamante ne rek moom mooy Alliance des États du Sahel nag, tam Mali, Burkina Faso ak Niger bokk ca. Waaye nag mu nekk mbir moo xamante ne daal mën na am nag ak coppite. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy addu rek wax ci Conseil supérieur de la magistrature. Kii di Bassirou Diomaye Faye nag fas na yéene amal réunion bu njëkk niki tey ci àjjuma ji nag ci ñeel li nga xamante ne rek moom mooy juridiction bi. Bu ñu sukkandikoo rek ci xibaar bu nu mel nag, nel na ni jeexi jaax yi nga xamante ne rek doon nañ ko def ci boobule wàll daal dinay jeex, ndax njiital réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina présider réunion bu njëkk nag ci bopp Conseil supérieur de la magistrature niki tey ci àjjuma ji foofa ca palais bi, ginnaaw 4 weer yi nga xamante ne rek teg nañ ko nag ci bopp nguur gi. Ba tax na nag bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur mi joxe boobule xibaar, mu nekk annonce boo xamante ne rek lañ ca nam ma waxtaanee rek ci source bi nga xamante ne jege na lool nag boobule mbir, moom moo ko daal di xam ne. Waaye nag lépp loo xamante ne rek juridiction la, mel na ne daal ak coppite dina ci am, ndax nag ginnaaw bu ñu gisee ne rek yëf yi daal dina yéex lool, mu waral nag boobule séance nga xamante ne rek bu yàgg ñu ngi ko doon programmé di ko pousse. Waaye nag loolu yëpp ci bëgg-bëggu président de la République woon di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw bu mu placé magistrat yi nga xamante ne rek kenn ku ci nekk rek ci poste ba nga yelloo daal dinañ la koy jox. Le Quotidien d'information nag ba ngay daal di xam ne yéexaay bi nga xamante ne rek jëwriñ bu ñu dénk wàllum justice di Ousmane Diagne daal dina koy def nag mu ñeel profit magistrat yi nga xamante ne rek jot nañ leen proposé. Waaye nag ki fi nekkoon rek ancien procureur de la République ci nguurug Macky Sall te kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di koy wutu, bu nekkee ne rek coppite amul ci diggante bi, magistrat yu bëri nag dinañ leen tuxal ci poste yi nga xamante ne rek nekkoon nañ fa ngir càmbaraat bu baax koppar gi ak naka la ñuy toggee. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek journal bi di groupe Futurs Médias daal dina koy xam ne ginnaaw bu mu gisee nag ancien premier substituteur bu procureur de la République ak ki nga xamante ne rek moom moo nekk nag procureur bu Saint-Louis Ibrahima Ndoye, bu ñu muytulee nag mel na ni daal moom mooy doon rek tribunal bu grande instance hors classe bu Ndakaar, wutu fa kii di Abdou Karim Diop mi nga xamante ne rek moom moo fa nekkoon. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar.